Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Seen xarit Matichou moo ñëwaat fii sur le monde à Dakar, di am mbégte, kontaan jàkkaarloog yéen saa su ne rek di seen émission Nay Leer. Ñu koy faral di defee fii saa su ne, di wër marché yi, di wër artistes yi, di wër képp kuy comédien, képp ku la xam te ne yaa ngi dox ci dara rek, dañ lay wër, xool fi nga nekk, ñu toog waxtaan ak yow, laaj la ba mu leer naññ. Ndax émission Nay Leer moom lépp war a leer naññ. Matichou nag moo koy présenté. Tey maa ngi fii si unité 3, marché unité 3. Moo fas yéene dugg ci marché bi xool, ndax xam nañ ne marché luuma danaan am par lundi te yëkkati nañ ñëpp. Gars yi ñoo ngi kaas, ñaxtu bi bari na. Moo tax mu dugg fii ci marché bi, bëgg ñoo xool suñu yaay yeeg suñu tonton yeeg suñu mag yeeg suñu raq yi, naka la ñuy dundee situation boobu. Aca ñu dem.
Man damay jaay ndékki, di jaay ay yu sew, ay bisaab ak ay dinjeer ak yooyu. Moom la ñuy ak ngoonee ñu defar suñu ay fataaya ak ay brochette di jaay.
Macha Allah, maanaam da ngay jaay wàllum lekk daal.
Wàllum lekk rek ci laay yëngu lu mat 30 at.
Waa Covid bi noo ko dundee?
Ah, metti na de, ndax suñu doom yi da leen di fay ñuy jàng, ñuy jàng ni ba am seeni licence, liggéeyuñu. Waaw, te weer 10,000 la ñuy fay nag. Amuñu ndimbal, amuñu dara. Li ñuy jaay de ci la ñuy ñaq jariñoo daal.
Kon situation bi daa compliqué na seen côté.
Metti na de, parce que tax metti na mooy ngoon gi li ñuy jaay dootuñu ko jaay, te li ñuy jaay ci la ñuy fay sunu doom yi, ñu siy lekk di si naan. Léegi nag bu ñu jaayee suba gi dong, loolu arrangé wuñu. Wala léegi ñoom ñu defal nu moyen ba wàññi école yi, mbaa ñu jël xale yi ñu liggéey, coono bi xaw a wàññeeku. Waaye bu ñu naree tëj marché yi, seen yaay yi jaayunu, xale yi liggéeyunu, dëkk bi day gën a bari samba boy.
Marché bi.
Waaw, man de ay tissu laay jaay si marché bi.
Ay tissu?
Jigéen, waaw.
Tissu yi ma yaakaar ne ñu doon jaay ci marché luuma bi ñoo ko fi daan jaay.
Waaw, ñun si luuma yi lañ nekkoon, mais dañoo jikk ba si yaa ñu luuma yi amatul quoi, loolu xaw noo jaaxal.
Dañoo arrêté luuma yi te xamoo leen ci dara.
Waaw, xamuñu si dara, dañoo arrêté luuma yi te xamuñu si dara quoi, loolu xaw noo jaaxal, waaw.
Mais nan ngeen di def léegi ba teg fi di jaay, comme que luuma dañu ko tere?
Waaw, fii tamit mi sama xarit bi moo ko moo may teg fii quoi, Adama. Waaw, comme que ñu ay borom kër lan, mun ñoo toog. Buñ toogee dañuy dundal, am ñoo xam ci ñun la yaakaar quoi, ñoo leen war a dundal. Moo tax ñu ñëw di teg fii si wet gi. Waaw, di si daj lu ne nag. Yenn saa yi oto yi jaar sa kaw, bagage yi xaw a taq, doo mënoo si dara, parce que ay góorgóor lan quoi, te ay père de famille lan, mun ñoo toog. Waaw, marché yi daal moom bi ñu ko tasee ba léegi ñu doon sonn quoi, ñun moom sonn nañ lool.
Mais xanaa daawal na fay ay taxe?
An kay, daan nañ fay kay. Fii am na ñu doon ñëw di dagg ay 2000 chaque fin de mois. Waaw, fii daan nañ fay 2000 chaque fin de mois. Waaw, te nañ fay suñu taxe kay. Loolu mooy dañuy fay.
Ak ni ñu leen yëkkatee nii, xanaa amoon na ci benn problème te marché dégg naa 17 heures ñu arrêté leen.
Waaw, dañ si am benn problème, heure bu ñu arrêté dañuy wàcc. Bu ñu xëy soo ba ngoon doo jaay dara. Waaw, day métti lool. War a am jabar, am doom tamit, war leen dundal quoi.
Non, man si luuma yi laa nekkoon, mais xam nga rek comme luuma yi doxul, ma ne xaaral ma jéem a créer benn ruqu pour xam nga faraatu am si dara, affaire yooyu noonu.
Ndax luuma yëkkati na leen ci marché bi depuis am na 2 semaines je pense. Noo leen dugal situation?
Non si, parce que man sama copain yi ma nekkaloon sax instant yi ñoom ñu ngi xëy di tëdd. Xam nga loolu jaaduwul, ñuy taaba taaba affaire yooyu noonu, xam nga mooy loolu, dem ba si biir gars yi yëkkati leen, loolu dafa métti xam nga. Mais nag du lu leen gënal, parce que ku nekk man mii sax tijji nii toog li mu nekk lu ma gënal, parce que ñoom ñuy liggéey ma liggéey moo ma gënal, mais comme nii nekk sant Yàlla.
Yow da ngaa am soxna wala?
Non, man yoruma soxna, célibataire.
Kon célibataire war méttiwul ci yéen. Waaw, ba tey ñoo ngi nii ci marché unité 3, seen émission Nay Leer, dañu bëgg lépp leer naa ñu. Jaar nañ ci jaaykatu ñi nga xam te ne macha Allah suñu yaay jooy nekk ci marché bi di jaay ci wàllum lekk gi. Jaar nañ fa, jaar na ci wàllum luuma yi, ñi nga xam te ñooy jaay fëgg jaay tamit gis nañ leen, dañu dugg ci borom place.
Waaw, marché bi moom instant bi suñu waxee dëgg rek métti na ba fu métti yam. Benn 8 heures ngay xëy, ñun ñu ne la wàcc 20 heures, léegi 5 heures ngay wàcc. 5 heures bu la police fekkee ci marché bi da lay yóbbu. Démb fii am na ko si man maa leen jëli, dañu leen naroon defeere, 75 000 lañ leen fayloo, 75 000. Après dañoo kaas wàññi ba wàcc def ko 6 000. Gars yi ñuy tegal ay sarte yu métti ci marché bi. Ñun dañu fay suñu place, di fay patente ba nga fay lépp, di fay ay xaalis yoo xam si ay wàllu lu ñu naan corona, benn feebar ñu naan corona, di ci fay ay 75 000. Loolu duñ ko nangu en tant que marché unité 3. Ñun marché bi 6 heures lay commencé dox jëm timis, ñu koy dagg. Loolu du yoon, loolu c'est pas normal. Macky Sall il faut mu respecté ñu. Ay ñun ay citoyens lañ, ko ay sénégalais lañ, il faut mu jox ñu cër. Waaye ñun duñu ay sénégalais, duñu ay guinéen, ay sénégalais lañ. Waaye Macky Sall lu ko neex def, lu ko neex, 5 heures ñu wàcc, loolu fu mu ko teg, loolu du yoon. Ñun dañoo sonn, dañoo sonn.
La nga xam te ne 18 heures la marché bi commencé jax, clients yi di ñëw, ñu bëgg la arrêté 17 heures, loolu day métti. Ñu ngeen dafay fay seen place kon.
Day metti. Kon benn na wàññi patente yi. Ñun patente dañ koy fay. Ren patente wutoon am, dañoo fay patente di fay ay juuti.
Weer dee dañuy fay 4000, lépp ñu koy fay. 5 ñu tëj leen, ñu tëj ñun 6 heures lay commencé dox ba jëm 20 heures. Léegi ñun fu ñu jëm te dogul dara suñu loxo, loolu duñ ko nangu. Ñun ay citoyen lañ, ay nit lañ. Te corona lii mënut a yàq dara. 6 heures ba 20 heures, loolu mënut a feebar fu mu am. Ñun suñ maire bi dafa liggéeyul. Maire golf bi ay saw jaawar xam nga dafa respecté wul nit ñi. Moom mosuma kaa gis sax mu ñëw ci marché bi di wax ni marché bi demee yooyu. Moom day yeb la rek, moom xaalis moo ko tax a jóg. Ñun nag ay nit lañ, dañuy liggéey di yóbbu Louga. Ñun Louga lañ am, fii ñuy liggéeyee. Waaye il faut que mu respecté ñu, il faut que mu respecté ñu, jox ñu cër, jox ñu li ñu moom.
Ah, métti na trop li ngeen expliqué de ah.
Na trop, fu métti na ko, fu ko métti yam métti foofu fa la commencé.
Ak yéen ñi yor ay famille, surtout yor seen i jabar ak seen i ay doom.
Yor suñuy jabar, yor suñu doom. Waaw, lépp ñu bëgg kaa def nag ci xam si muy ñu sa temps mat ñu ko ñuy tëj 8 heures di tëj 5 heures. Loolu c'est pas normal, loolu jaaduwul.
Ngeen di waajee Saint-Valentin bi?
Ñu ngi koy waaj de, ñu ngi koy waaj bu baax a baax sax.
Xeetu baax baax yi lan la?
Waaw, xeetu baax baax yaa ngi nii de. Képp ku bëgg lu neex rek ci Saint-Valentin bi, ñu wala Njàmbur cosmétique. Waaw, bu ñëwee rek kontaan incha allah.
Waaye xale jigéen, loo leen di conseillé?
Waaw, li leen conseillé mooy leen rek na ñëw bégal seen i jëkkër. Amuñu lu bis bu neex. 14 février la ñu wax, na ñëw bégal seen i jëkkër, Sénégal jëm kanam.
Yow, loo leen di conseillé comme si ay produits yi may seen nii di xuy xuy xem xem ak yooyu?
Waaw, non, bagage yaa ngi fi, bagage bu ñu bëgg mi ngi fi. Décoration bu ñu bëggee seen néeg rafet rek, muy ànd bul tuf, muy lépp lépp lu ñu bëgg ci néegu sëy, bu ñëwee Njàmbur cosmétique dañu fi fekk incha allah. Lii la, lii bougie la. Am na ay couleurs yu bari boo ci bëgg am na ko. Am na yu mag, am yu ndaw. Waaw, ak ay bougie sondeel yu rafet. Am na couleur boo bëgg ak ànd bul tuf njagan, lépp loo bëgg lépp ci néegu sëy, boo ñëwee Njàmbur cosmétique na nga ciy daal incha allah. Waaw, lii ay love la, ay love da nga koy taf comme ça, da ngay dindi rouge bi nii, taf ko si miir bi. Yaa ak même sa turu jëkkër bu la neexee, yaa ak sa turu jëkkër ngeen boole taf. Waaw, mooy love bi. Am na couleur boo bëgg am na si. Waaw, fi moom doo mer. Afa Njàmbur cosmétique doo mer.
Ay ko daa mel ni mat na de. Émission Nay Leer nii lay demee saa su ne. Saa su nekk dañuy dugg ci ruq-ruqaane, dugg ci marché, dugg ci nit ñi, dugg ci artiste, lépp lu ñu bëgg mu leer askan bi rek. Fii le monde à Dakar dañ ciy daare dox mu leer. Matichou moo leen présenté émission bi, di leen jox di daje beneen émission, beneen rubrique. Allez, bye.